Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Wa radiya allahu tabaraka wa taala an sayidi wa mawlaaya wa xabibi qalbi cheikhina wa wasilatina ila Allahi tabaraka wa taala Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wa qaada lahu llahu maxtaarahu lah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci dellusi ci jataay bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy defee ci bërëb bu sell bu tedd bi, xaytul xadimu sawa xaytul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi, ni ko Cheikh Mouhamadul Cheikh Ibrahima Diop Mashari waxe woon. Di ndokkeel dayre bi nga xam ne ñoo koy taxawe, di dugg rek nag ci waxtaan wi, te mooy al abdul xadim raditu bil islaami diinan, raditu bil islaami diinan. Insha allahu danañu def taxaw bu gàtt ci baat yu jëkk yooyu mooy al abdul xadim, doog a dugg nag ci islaam ci boppam. Bu ñu ko waxee mooy lan, mooy jën diine, nan la demee ak diine yi ci kaw suuf tey. Buñ ci jógee doog a dugg nag ci sëriñ bu baax bii nag, nan la demee woon ak diine lislaam, doog koo jeexale ci nim doon diggam ak jullit ñi rek ci gàttal, diggam ak jullit ñi ci lislaam, doog koo jeexale itam ay seere yoo xam ni boroom xam-xam yim jamonoon teel def nañ ko ci moom, ci nim taxawale diine ak nim ko dundale. Tom bu njëkk bi muy al abdul xadim. Xam ngeen ne sëriñ bi tur wi ko gën a neex mooy tur woowu, al abdul xadim. Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil mustafa alladi atilaauhu yadum. Wax na ko ci bërëb yu bare bare bare, wax ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi buñ seetloo dañuy gis ne da ko daa ñaan Yàlla ngir mu def ko abdun xadimun. Wax na ne daawtu rabbi wa duaaiya yujib kawniya abdallahi xaadimal xabib. Ñaan naa Yàlla te moom lu ma ko ñaan mu may ma ko. Ñaan naa ko mu def ma abdallahi xaadima xabibillahi, te mooy jaamub Yàlla buy liggéeyal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi yemu ci ñaan ko rek, waaye da ko daa seereloo mbooleem lum xam rek. Seereloo na ko sun borom. Wax na sun borom ne ko washhad liya al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundik. Maa ngi bëgg nga seereel ma ci mbooleem mbindeef yi nga am, fu ci ne ci ñoom rek, xeeti mbindeef yépp, nag ma seereel ci kenn ku ne ci ñoom ne man kat sab jaam laa woon bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu seereloo na ko mbindeef yi mu taseel jamono. Wax na ne yaa jumlatal xalqi ashhadu li yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Katabahu Ahmadu da salaati ala nabiyillahi di silaati. Mooy yéen mboolem mbindeef yi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen seereel ma, rawatina bis pénc ba nga xam ne ñépp dañ fay daje.
Maa ngi ñaan ngeen seereel ma foofee tey ak ëllëg, ngeen di ma seereel ne man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal jaamam boobee di doomi Abdullahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëm ma ci loolu, dama bëgg képp ku dib jullit bañ képp kuy tooñ. Loolu itam àggoon na sax di ko seerloo nasaraan yi nga xam ne ñoo ko téye woon foofe ca Gabon, seerloo na leen ko. Li ñuy doon doon ay yéefar, gis nañ mu wax leen ci biir xasida googu ma tudd léegi, wax ne: inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra, tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi, wa annani ma ziltu daa tabarruyi min kulli man bil kufri du tajarruyi, wal tashhadu liya bi qawliya maa yowman jamia alaalamina jamaa, allahu rabbi zahiran wa batina, xaytu akunu raaxilan aw qaatina, wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Mooy maa ngi waqanteeg nasaraan yi ñoom ñépp, te ci seen suuf si laay waqanteeg ñoom, mooy fi ñu yilif. Mutarran ilallahi, maa ngi waqante ñoom ci xol boo xam ni dafa loru jëm ci suñu Borom tabaraka wa taala. Di leen wax ne yéen na ngeen bu leen am sikk sàkka ci ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen wóor na itam ne dañ naa ci lépp lu di kéefar, te na ngeen ma seereel ne man Yàlla mooy sama borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ, fu ma man di ne, su ma nekkee ci tukki wala ma nekk fa ma dëkk. Mustafa itam sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila. Loolu yëmut ci nasaraan yi, waaye géej gi sax, géejug Mayomba, gis nañ mu di ko ko seereloo: li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra Mayomba. Yow géejug Mayomba, nang ma seeral ne man jaamub Yàlla la, Abdullahi la, Yàlla miy jéggale bàkkaar yépp. Te na ngeen ma seer, nang ma seeral itam ne xadimul Mustafa, kuy liggéeyal Mustafa la sallallahu alayhi wa sallam. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Géej gi la koy seeraloo, ndax boobee ay yéefar rek ñoo fa nekk fa moom. Moo tax muy wax ak géej gi ne ko: nag ma seeral ne man mësuma doye dal wala ma néewal doole wala ma doyadi fi kanam ñii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba, fa kun da tiraabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Yow géej gi, bu àdduna sépp maasee di yéefar itam, fii bërëb bi nga xam ne foofu ña fa nekkoon ñëpp ay yéefar lañ, bu ñuy bokkaale Yàlla naa ñett la ak ñeent, yow moom bul ci bokk. Da nga xam ne Yàlla benn buur la, ëppante naag ñu di ko tuddal ñaar ak ñett. Sa duus yi li ngay li muy yëngu bi yépp, na nga ko def ci kaw ragal Yàlla, te seeral ma itam man ni jaamu bi Yàlla laa bu di ab soppeem. Kon loolu lu ko ñoroon la, mooy nekk gi nekk di jaamu bi Yàlla buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na itam ci wax ne Yàlla ci boppam moo ko tudde loolu. Njël mbir ak ñaan la woon, waaye mujj na di wax ne Yàlla def na ko muy Abdullahi wa xadimu rasuli. Sammaytani qataan bi abdika al xadim. Yàlla ci boppam moo ko mujj tudde ko al abdul xadim. Te tur wa ko Yàlla jox, ku xam sëriñ bi ak cofeel gi mu am ci suñ borom, di nga xam ne tur wi ko Yàlla tànnel moo koy gënal weneen tur wu may moom. Am na foo xam ne wax ne: farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Maanaam Yàlla da dugal na ci sama xol mbégteem, xamal ma ni xaritam laa buy ab soppeem buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaaltani abdal ilahi wa xadim. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Mujj na sax nanguwul kuy jortu leneen lu may loolu. Wax na ne: man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi. Ku jort ne man leneen laa lu weesu jaamub Yàlla buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Na nga xam ne juum nga, man jaamu Yàlla laa buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci wax sax ne darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, sama daraja ji gën a kawe mooy nekk di Abdullahi xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dala wax ne mbégte la ci moom mu ko neex. Saadati bi gayri maxwin kutibat wa kawniya al abdal xadima qad thabat. Maanaam mbégteem xol ak bànneexu xol la amoon ci saxal gi suñu borom saxal ni moom al abdul xadim la. Wax na ko ci bërëb yu bari, wax na raditu am man jaadali bi kaw ni abdan lahu xadima xayril kaw ni. Bu ko dee foofu it aajana taxaw tuuti, mooy nekk di Abdullahi, loolu du lu yomb. Loolu nun ñii ñëpp xëy na Yàlla leen sàkk moom leen, waaye nekk di jaamub Yàlla loolu lu jafe-jafe la. Nun ñii bari na ci ñoo xam ni jaami seeni bànneex lañ, am na ñoo xam ni jaami lekk lañ, am ñoo xam ne jaami naan, am na ñoo xam ne jaami xoy-xoy yi àdduna yii la alal, am na ñoo xam ne jaami xam-xam lañ masalan, am na ñoo xam ne jaami maarifa billaahi lañ, am na ñoo xam ne jaami àgg ci Yàlla lañ ak i maqaama ak yëf, te yooyu yëpp bokkut ak Abdullahi. Abdullahi sunu boroom gis nañ mu saxalal ko benn jaamam buñ daa wax Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne te fu mu ko tudd ci alxuraan siyaaqu wax ji da nga yëg ne abduhu kum ko abdu boo xam ne da ko laaf ci jëmmam ja lu rëy la, lu loo koo xam ne la ku muy doxale diggante mu mbir yu ay mbir moom ay mbir yu bare bare la. Dana ci yéen misaal rek ci mel ne li wax ne summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa. Foofu nga xam ne fi la ko tudde ab jaamam, gis ngeen ca bërëb yi gën a sell ca rañaan ga la, ba mu demee ba jege suñu borom jege goo xam ne kenn mësu ko ko jege, foofee la wax ne ca la déey jaamam bi abduhu abdullahi, ca la ko déey maa awxa. Gis nga feneen fu ma wax ne abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnahu min laduna ilman, ak subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa. Bu waxtu amoon danañ gën a dugg ci baat bi fi mu rot ci alxuraan ak ni ko li ci suñu borom di wax ak fu mu ko jëfandikoo rek, tegtale gi muy tegtale sekkere yu dox digganteem ak kam koy tudde ak kam nga xam ne moom la ko jàppe muy abduhu. Moo tax sëriñ bi fonkoon tur woowu abdullahi wa xadimu rasulihi. Dara wax ne mbool ñi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi muy raqib ak atiid, ñooñu loolu rek lañ may seereel bis bu set fa sunu borom tabaraka wa taala. Inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa alladi atilaauhu yaduum yashhadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Dana àgg sax ci wax ne weesu na ñooñu, waaye sunu borom ci boppam moo ma koy seereel. Shahida lillahu bi anni abdun lahu xadimun linnabi wa yabdu. Wax na ci bayit yu bare bare ci maanaam moom. Kon ñaari mbir yooyu mooy li dox digganteem ak boromam, te li ci gën a fës mooy ubudiya boobu, muy njaam googu nga xam ne njaamu la goo xam ni ak cofeel ak bëgg moo ko lal, gu ko Yàlla bëgg ak moom gum bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ak xadiim muy xadiimiya wala xidma bi nga xam ne moo doxoon diggante ma yonente bi, ñaar yooyu lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la, moo fees mbindam. Xasidaam yi ak diiwaan yi mën nañ ne xasida goo ci dugg rek bala moo jeex di nga gis ñaar yooyu lëkkaloo gi mu lëkkaloo fi moom. Digganteem ak suñu borom wax na ne ahbabtu rabbal alamin ak diini xubbullahi ma xubbi alladi al ida qama, mooy digganteem ak suñu borom cofeel gu rëy moo ci doxoon. Waaye nag li gën a fës ci digganteem ak boromam jëflante bi mooy ubudiya, muy li ñuy wax ak njaam ubudiya. Moom naan walastu abudu dawaaman gayraka wa artaji xaytu akunu xayraka. Loolu yóbboon na ko ci Dawul jàmbat mbindeef, dawul jàmbat mbindeef. Loolu yéemu la, jëmm joo xam ne mësuta sàkku ci mbindeef dara, mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun walam akun li siwa almughni bi muftaqiri. A astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni abdallahi bilfiqari. Ilayka yaa xayra wahaabin amuddu yadi fi lbarri walbaxri saxir li dawil ashari. Anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa idan qalbu kullin saara kal xajari. Mooy jàmbat mbindeef dara wala tàllal loxo mbindeef, loolu dafa bokk ci jaayante woon nga xam ne mësu koo def ci dundam. Dara wax sax ne tàllal sama loxo mbindeef di ko ñaan dara wala di sàkku ci moom dara, loolu ak réer laa ko jàppe, ak réeral ka may sàkku ci moom laa ko jàppe. Maddu yadi li xeyri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Xam ngeen dëkkam bu sell bii nii, li ko fi teewoon a delsi ci biir ak dundam mooy ñàkk a jaayante gim jaayante du sàkku ci mbindeef dara. Te tubaab yi nga xam ne ñoo ko tënkoon fële ci njaareem, ñoom it fasuñu ko yéenee bàyyi mu delsi Tuuba, li feeg dafa sàkku ci ñoom ñu bàyyi ko mu delsi. 15 at yam fa def ak la ko jiitu lépp, mooy ba mu nekkee ci géej ga la tàmbalee, ngeen gis ci mbindam muy wax xemmem gum xemmem a delsiwaat ci bërëb bi. Ilaahi ila Tuuba yaqudni wa salliman wa ruddani sarian ila Tuuba. Wax na ko ci bërëb yu bare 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 bare. Waaye bi mu nekkee njaareem jege lool Tuuba, tubaab yi mooy ñu koon mu ñëw fi. Li taxoon mooy dañ doon xaar mu sàkku ci ñoom ngir ñu may ko mu ñëw fi, te moom fa sut yéen a sàkku ci moom dara. Bu ko defee tagg itam dana wax ne du ma noppi di tagg Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ci ubudiyya yii mu wax ne ci ubudiyya lay dugg. Mu ni wax ne yallahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa lii an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaai alayka ya dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaai anka wali xad kunta bila i'daay wali kunta bila i'daay am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri alkathiri ya ahad aw am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al ashraari. Mooy fasula yéene bàyyi tagg gi muy tagg suñu borom tabaaraka wa taala ak liggéey bi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bari, muy digganteem ak borom, waaye digganteem ak yonente bi itam mas na cee wax lu bare bari, xëy na ñu bari wax nañ ci. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom dara wax ne diini ya xidmatu nabil maqbuli, diine mooy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Léppam it coonab addunaam ak coonab jëmmam ak yaram lépp li ko tegoon mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami ala alladi xidmatuhu ashgaali, maanaam soxlaam yépp mi ngi ko joyal jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te liggéey bi mu ko doon liggéeyal dara la ci sakkuwutoon lu may bëggum bëgg yonente bi, beneen leneen i àdduna wala dara leneen taxu ko woon mu koy def. Mooy li mu wax ne daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Àgg na sax ci muqaddamatul xidma dañuy gis mu koy ñaan, mu ñaan suñu borom ne ko wajaal li mimman yaxdimuunahu fil jinaan, mu demee ba aljana nag mu may mu bokk ci ña ko fay liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Te foofu amatul liggéey, amatul sëriñ ak taalibe, yooyu amatu fa aljana. Loolu nag da ngay gis ne pas-pas bi mu amoon ci Yàlla ko yonenteem moom la ko Yàlla fay ci jaam ñi. Man am naa maam joo xam dinaa koy nettali, daana wax lu bari ne maa ngi ñaan bu ñu demee yomal xiyam Yàlla def ma may ma nekk bëkk néegum Sëñ Tuubaa. Bu ko mos a wax booba xëy na suma kala xamuñu lu bari, dama ko wax ne yow aljana bu ñu fa demee sëñ bi foofu amatul ay bëkk néeg, da ngay kenn ku ne nekk sa xewal rek. Waaye cofeel la ko daa waxee ak bëgg goo xam ni gu tar la ci moom, gu dëggu la ci moom. Mooy lii sëñ bi doon wax rek ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee itam liggéey bi mu doon liggéeyal yonte bi itam buñ ko seetloo ci gàttal rek ñeenti mbir ci la ko taxawaloon. Mooy topp sunna si yonte bi ak di tasaare diineem ji Ak sax ci di ko tagg ak sax ci di julli ci moom. Liggéey bi gën a rëy ci lim doon liggéeyal yonte bi mooy tasaare gi doon tasaare diine lislaam. Loolu mënees na ko dégg ci bi muy dem ci géej gi ba toll fi ñuy wax Conakry. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nettali na ne am na saalum saalum bu dugg ci bato bi, xamal ko ne ko man de damaa dégg ñu ne da nga fay jaar, ñu bëgg laa yóbbu Gabon. Nee na sëñ bi nee na foofee laa déggee turu Gabon bi. Nee na saalum saalum bi ne ko damay sàkku ci yow nga daal ko jox addiya, ne ko damay sàkku ci yow nga laabire ma, nga dénk ma. Sëñ bi dénkaane bu gàtt la ko dénk, mooy dana ko: faalam yaa axi xaytu kunta annahu laa ilaha illa allah, wa man tawajjaha ila gayri llahi fa sa yaclamu annahu laa ilaha illa allah, wa man tawajjaha ila llahi bi gayri muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaclamu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yow day li ma lay dénk mooy na nga xam bu wér ne benn buur képp moo am, muy Allah subhanahu wa taala. Saa yoo jëmee ci leneen lu may buur boobee, bis dina ñëw nga xam ne benn buur rekk moo amoon, muy Yàlla subhanahu wa taala. Na nga xam ne itam booy dem ca buur boobu itam, boo koy jublu itam, Sayyidina Muhammad kese ci nga mën a jaar ngir àgg ci moom. Boo jaaree ci leneen, bis dina ñëw nga xam ne Sayyidina Muhammad kese moo doon bunt bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la ñuy taxaw ci tàmbali boobu di Abdullahi wa Xadimu Rasul yi. Ñu dugg ci lislaam. Buñ ko waxee mooy lan? Lislaam baat bi xam ngeen ko, du jar taxaw. Mi ngi jóge ci aslama yuslimu, muy jébbalu bi ñuy wax rek. Jébbalu mooy lislaam. Bu ko defee salaamatu ak salaam yooyu yépp ci mustaqaati baat bi ci la bokk. Muy diine nag joo xam ni bu ñu ko waxee istilaaxan mooy diine la joo xam ni Yàllaa ko wàcce ci mboolem yonente yépp. Xam ngeen ne nit ñi biñ nekkee ci kaw suuf, sunu boroom dafay def waxtu wu ne dana leen yónnee ku leen di jàngal diine. Ca njëlbeen yónnente la doon, bu tàmbalee Seydina Aadama ba Seydina Muhammad mi ci mujj. Yónnente bi bu ñëwee jàngale la muy jàngale ci njubug Yàlla, su fi jógee diir su néew seytaane fexe ba yàqaat ko, tasaare ko, yàq ko, lëntal ko. Yàlla yónni beneen yónnent. Noonu lañ ko toppee ba ki ci mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ginnaawam yónnent du am, waaye nag ay mujaddiduuna ñooy am, mooy nit ñoo xam ne Yàlla leen di tànn, sellal leen, def ci ñoom la war a nekk ci ñoom lépp, mu yabal leen ci mbindeef yi ngir ñu yeesalaat diine Seydina Muhammad, jàngalee ko na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee ak nam wàcce woon ca moom. Li ci gaa yi dugal te bokku ci, ñu génne ko, liñ ci génne tam bokkoon ci, ñu dugalaat ko. Waaye nag li leen Yàlla daa yónni ñoom ñépp nag lenn la, muy diine yi islaam. Diine la joo xam ne Yàllaa ko tudde jullit ñi, huwa sammaakumul muslimina min qabl la alxuraan wax. Buñ seetloo yonente yépp dañuy wax ne ñoom ci lislaam lañ nekkoon. Ñu tàmbale ko Seydina Noox alayhi salaam, gis nañ muy wax ci alxuraan ne wa umirtu an akuna minal muslimina, mooy dañ maa digal ma bokk ci jullit ñi, dib jullit islaam. Seydina Ibrahim ak doomam Ismaayil ba ñuy ñaan, gis nga dañoo wax ne rabbana waj'alna muslimayni lak, dañu doon ñaan Yàlla def leen jullit. Seydina Yaqub, suñu boroom nettali nañ ci alxuraan ne bi muy waaj a génn àdduna dajale na njabootam gépp ne leen yaa baniya inna allaha astafa lakum ad-diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla tànnal na leen diine te mooy diine lislaam, bu leen génn àdduna mukk te génn waalewu leen ak njullit. Ca mujj ga itam aaya yooyu wax na ci lu bare bare, is xadara yaqub al mawtu id qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa isxaqa ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimuuna. Kon yonente yi loolu lañ doon dénkaane. Seydina Yuusufa Alayhi salaam, gis nañ moom it muy ñaan suñu borom ne ko tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin. Seydina Muusa alayhi salaam moom it gis nañ mu wax ay nitam ne leen yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Gis nañ ña ko toppoon ci njabarkat ya itam, ñoom dañoo wax ne rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin, muy waa kër Seydina Muusa. Bu ñëwee Suleymaan, Seydina Suleymaan moom it buurub Saba bu jigéen boobee, ba muy dugg ci lislaam dafa wax ne rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Moo tax diine ji jenn la, lislaam la mas di tudd, pas-pas itam benn la woon. Furoo yi nag muy atte yi ak jëflanteb nit ñi, ni nit ñi màggee di sos ay jëflante yu yees, noonu la diine ji saa yu delsee indiwaat atte yu yees yi nga xam ne xewutoon bu njëkk mu dugalaat ko ci. Loolu rek mooy gàttal gi. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne al anbiyaau ixwatun li allaatin ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Mooy jenn diine lañ bokk ñoom ñépp di ci woote jëm. Diine jooju nag mooy lislaam, te suñu borom nee na moom rek la jàppe muy diine. Inna diina inda Allahi al islaam wa man yabtaxi gayra al islaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina. Bu ko defee diine jooju nag ma ne ñetti xaaj la. Am na ci xaaj boo xam ni dafa jëm ci wàllu gëm ak yi ñuy fas ci xol. Am ci xaaj boo xam ni dafa jëm ci li sa cër yi jëf ak jëflante sa diggante ak mbindeef yi, muy islaam. Xaaj bi njëkk moo tudd imaan. Xaajum ñetteel mooy ihsaan, mooy jëflante bi dox sa diggante ak sa borom, ni nga koy sellale ak ni ngay sàmmee teggin sa diggante ak sa borom ak diggante ak mbindeef yi. Moom la sëñ bi waxoon ne aqsaamu diini rabbina al imaan wa baadu al islaam wal ihsaan. Loolu it mi ngi ko tànqee ci xadiisu Jibril bi nga xam ne bu siiw la, nettalikati xadis yépp dëppoo ci wéram. Te Seydina Jibril ñëwoon di laaj yonente bi lan mooy imaan, yonente bi wax ko ko, mu ne ko lan mooy islaam, mu wax ko ko, lan mooy ihsaan, mu wax ko ko. Ca mujjug xadis ba Seydina Muhammad dafa wax ne hada Jibril jaa yuallimu nnaasa diinahum. Jibril dafa ñëwoon doon jàngal nit ñi seen diine. Ci la borom xam-xam yi tànqe ne xadis boobu kon léppi diine mi ngi ci. Tàmbalee ko ci imaamul Buxaari bi mu ko nettalee ci saxiixam bi, ca mujj ga dafa wax ne qaala Abu Abdillahi jaala dalika kullahu min al iman. Mooy rek mboolem yi mu wax nii ci biir xadis bi yépp, imaan ak islaam, ihsaan, yooyu mooy diine ji rek ci gàttal. Bu ko defee nag am nag teqantal, sëñ bi lépp leeral na ko, lépp itam yonente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam wala alxuraan wax ko, waaye sëñ bi dana koo leeralaat ci téeréem yu gàtt yi nii te neex a dégg. Imaan bi sëñ bi dana wax ne fa awwalun yasixu bi tawxidi wa thani bi tafaquhi alxamidi wa sixatu thalisi bi tasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi. Mooy wàllu ngëm gi ñu di ko wax imaan, xam-xam bi koy jàngale mooy tawxid, xam-xamu tawxid. Wàllu ñaareel gi muy wàllu yi cër yi jëf ak jëflante bi sa diggante ak mbindeef yi, xam-xam muy islaam, xam-xam bi koy jàngale mooy fiq. Ñetteel bi di ixsaan, xam-xam bi koy jàngale mooy tasawuf. Ñett yooyu nag benn mun ca ñàkk. Danañ ci jaar ci bu gàtt. Imaan muy gëm Yàlla, juróom benn mbir ci ne yoo xam ne faw war nga koo gëm ak yam làmboo. Boo ko gëmee doon nga jullit. Ba jëkk mooy nga gëm ne Yàlla am na, nga teg ci gëm ne malaayika yi am nañ, ay mbindeef lañ yoo xam ne ñun duñ leen gis waaye Yàlla leen sàkk, ñuy mbindeefi leer te aw yiw rek ci la ñuy dox ak jaamu Yàlla. Gëm ne itam ni nga gëmee malaayika yi noonu ngay gëmee ne am na ñuy wax jinne, mbindeef lañ yoo xam ne duñ leen gis nun, waaye ñoom it am na ñuy jullit, am nañ lu dul ay jullit. Am na itam yeneen mbindeef yi ñuy wax seytaane ñoo xam ne ñoom iblis ak i sëtam ak yëf, ñooñu it ciw ay rek la ñu ne. Waaye nga gëm itam ne Yàlla sàkk na ay mbindeef, tànn leen, yónni leen ci biir nit ñi, ñuy jàngale bëgg-bëggu suñu borom ak njubug suñu borom gi, te ñooñu mooy yónnante yi. Ba ci topp mooy téere yi Yàlla wàcce woon ci yónnante bi, yónnante yi nga gëm ko. Gëm itam ne Dund gii nu ne muy dund adduna gi dafay jeexi, te bu jeexee Yàlla dina dekkalaat ñépp, dajale leen ci benn bis muy bis penc. Loolu nga gëm ko. Gëm itam dogalub suñ borom ne lépp lu am Yàllaa ko dogal. Waaye nag am nag teqale, mooy dafa am dogal yoo xam ne Yàllaa koy def te yoonu kenn du ca nekk, mooy kañ ngay faatoo, feebar yi ngay am ak suuf si yëngu bi muy yëngu yu demee noonu. Am na ci dogal yoo xam ne day xaar yow ba nga bëgg ko mu doog koo dogal. Mooy ki rey nit, Yàlla ko dogal, waaye bi mu ko dara dogal fekk na waa ji moo jël paaka bëgg a rey waa ji, Yàlla fekk si ko. Loolu teqale bu ci am solo la, xëy na bis kilifa yi dinañ ci indi ab dars. Bu ko dee kon juróom benn yooyu mooy gëm Yàlla, boo ko gëmee doon nga gëm nga Yàlla. Mu des juróom yoo xam ni itam mooy wàllu islaam, mooy yi cër yi jëf, te mooy ginnaaw boo seeree baati seere yi, ngay julli waxtu juróom yi nga xam ne juróomi julli la rek ci bis bi, nga xam ne julli ko sax mën na laa bañal jëlal waxtu, suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, ak koor muy wenn weer woo xam ne di nga ko woor ci at mi, muy weer Ramadan wii nu ne. Ak soo ko mënee asaka, mooy alal ji nga xam ne yor nga ko, la ca des nga téye ko at amoo ca soxla te mat nisaab, nga dib jullit, ñu sàkku ci yow nga génne ci lu tuuti, téeméer bu ne daanaka maanaam ñaar ya gën jaa néew, wala lu ne xaw a dem, lu ne xaw a toll, nga jox ko sa mbokk yi nga xam ne ay nit lañ ne yow di doomu aadama ba pare ñàkk te aajowoo. Juróomeel mooy aj Màkka, muy daje bu rëy boo xam ne jullit ñi dañ ko daje foofu. Loolu mooy gàttalug lislaam. Ihsaan mooy sa diggante ak sa borom, moo ci ëpp solo, mooy sellal li ngay jaamu rek, noonu la ko Sëriñ Tuubaa daa firee, mooy gàttal gi. Waaye sellal googu mooy nga fexe ba sa xol mbooleem yu baax yi, jikko yu baax yi ak melo yu baax yi nga jëmbat ko ci sa xol. Mbooleem yu bon yi, melo yu bon yi ak jikko yu bon yi nga fexe ba génnee ko ci sa xol. Mooy li ñuy wax taxliya ak taxliya. Melo yu baax yi mooy lu mel ne dëggu ak dëggal ak yaqiin ak sellal ak xam Yàlla ak di wéer sa lépp ci suñu borom ak bëgg Yàlla ak gërëm ko ak di ko tudd ak a fàttaliku ak di ko sant ak di dellu ci moom ak ragal ko ak di ko bàyyi xel, di xalaat ci kawteefam yi, di ko yaakaar, di muñ, di doylu, di joyal sa lépp jëme ci moom ak di ko jegeñ jegeñlu ak di ko sopp ak a bëgg muy dem rek ak kersa ak yu demee noonu. Yooyu nga fexe ba mu jëmbat ci yow doon sa melo, say melo, say jikko. Melo yu bon yi lu mel ne rëy ak naw sa jëf ak woru ak yëg sa bopp ak nay ak gaaw a mer ak ngistal ak di def aw ñaawteef ak di fayonte ak di bañ nit ñi wala di leen soxore wala di leen wor wala bëggee xeet yooyu nga fexe ba mu génn ci yow, nga set ci wecc. Loolu nag xaaj bi koy jàngale mooy xaajub ñetteel bi di ihsaan, di tasawuf. Bu ko dee kon loolu mooy gàttalu diine lislaam. Soo fexee ba gëm Yàlla ak juróom-benn yi waxoon, gëm malaayka yi, gëm yonente yi, gëm téere yi wàccoon ci yonente yi, gëm ab dogal, gëm ne bis penc am na, gëm nga Yàlla. Soo ca boolee nag di julli, di woor, natt asaka boo ko manee wala soo ko waree def, dem Màkka soo ko manee, loolu doon nga doon dolli nga ci islaam. Ihsaan mooy sa diggante ak sa borom nga fexe bay jaamu Yàlla, di ko bàyyi xel te sellal li nga def. Boo ko defee kon matal nga mboolem ponki dina jëm. Bu ko defee kon ñu wax rek diggante lislaam ak yeneen diine yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Xam ngeen ne fi na nii ci kaw suuf doomu aadama yi mat nañ 7 milliards ak 95 ci million ak lu topp. Mat nañ ko ñoom doomu aadama yi ci kaw suuf. Loolu nag diine yi fi ne ci kaw suuf, ma ne diine ji ci ëpp ay nit yu ca ne mooy diine yi nasaraan.
Waltuf bihim wala tuaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dufin yadharu qulubuhum laysat tamilu abadan ila siwaaka haahuna thumma gada. Mooy seeni xol waxtu wu ne ci yow la ne, maanaam yow lañ bëgg nit ñi, te loolu lu leer la. Nit ñi koo ci waxal 5 minute rek da nga dégg mu tudd Yàlla. Sénégal nit ñu di gëm Yàlla la, ñaari baat ñett ñu tudd ko. Bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa ak seen kilifa yu baax yi itam ci bëgg Yàlla lay dugg. Moo tax sëñ bi wax ko ne ko ñoom seeni xol waxtu wu ne duñ jeng jëm feneen, ci yow rek la ne. Moo tax na nga leen yërëm. Li seeni cër di def nag, li seeni cër di def bu leen ko jàpp. Lakinnama talaasusul jawaarixi afdaahum li aqbahi alqabaaxi fala tuaaxidhum bi ma laa yanqusuk wala humu habbi alladi laa yanfau. Boo leen yërëmee, yërëm gi nga leen di yërëm yow suñu borom du la wàññi dara. Te li ñuy def ci manqué te itam ak mooy Yàlla, loolu it jàpp boo leen ko jàppee di leen ci mbugal, loolu it mbugal gi nga leen mbugal du la jariñ yow, du la jariñ dara, du la yokk dara. Ba tax na nga leen yërëm, jéggal leen ñoom ñëpp seeni bàkkaar. Gis naa itam addiya jum jox jullit ñi joo xam ni lu rëy rëy la ci Sëñ Tuubaa. Ku xam Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du nekkutoon koo xam ni day jekkee di wax ni wala sànni ay wax. Baat bu mu wax rek lu mu natt la, te fam ko war a waxe la koy waxe, te du jéggi la mu war a wax. Mooy li mu wax ne lim bind diggante jay sasin ak jag sasin, te wax ne moo kawe lu may alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax fu mu wax ne, fu ma gis mu wax ne mboolem lu mu bindaat ginnaaw bi day saraa loolee rek, lim bind diggante jay sasin ak bag sasin, maa lu mu fi bindaat rek luy sarxu loolee la ak lu koy gën a leeral. Waaye loolee moom mooy mbind mi, mooy mbind mi nga xam ne barke ngi ci boo xam ne kenn xamut lu mu doy, dara mësu ko, maanaam mësu fu ta xam barke bu mel noonu lu dul alxuraan ak xadis, looloo ko féete kaw. Loolu yi nag dafa am fu mu wax ne defal naa ko waat, defaat naa ko hëddiyee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ëddiyee suñu borom tabaaraka wa taala, waaye defal ko itam jullit ñi ëddiye. Mooy li wax ne lillahi ma katabtuhu min jaysasin wa li rasulihi li xatmi jaksasin hadiyatan minni li rabbiya shakur wa li nabiyihi xadiman daa shukur minni lillahi wa li rasuli wa li dawil islaami wal qubul. Te loolu wax na ne diggante boobu mooy mbindam dëgg dëgg dëgg. Loolu mi ngi ci lettre boo xam ni bindoon na ko borom Daaru Muxti, wax ko ne ko inna ahabba tawaalifi ila llahi tabaraka wa taala wa ila rasulihi alayhi salatu wasalaam min baadihi sahabatu alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala ma katabtuhu min aami jaysasin ila aami baksasin, fa lidalika lam yajuz inshaau cheyin min altawalifi bada inqidaai aam aksasin, wa innama tuliba minni an ashraxa tilka almakatib bi jamii alulumi alzahirati walbatina. Mooy li ma bind diggante jaysasin ak baksasin mooy li gënal suñu borom, Yàlla gën koo sopp ci mboolem taalif yépp, yonente bi sallallahu alayhi wasallam gën koo sopp ci taalif yépp, saxaaba itam bëgg ko ñoom it bëgg koo xam ne moo leen gënal yeneen yépp. Wax ne moo tax sëñatuma bind leneen lu may di saraa loole rek, diggante boobu rek laay saraa, li ci des lépp ci dund gi. Loolee nag wax na ne defal naa ko jullit ñépp hadiya. Loolu lu rëy la. Gis nañ itam mu daa wax ne jullit ñi, ki nga xam ne ab jullit la, faw mu dugg àjjana. Li jannatillahi yaquudul muslima islaamuhu lahu ilayha sullama. Waaye dugg gi mi jullit ñi dugg àjjana, danaa ñaan Yàlla bu ñuy dugg ñu ànd kook moom. Mooy lu wax ne qaala ibnu cheikhi lmbakkiyu ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu maa jamii almuslimina almuxlisin. Yàlla na ko Yàlla tàbbal ca àjjana ji gën a kawe, te mu ànd kook mbooleem jullit ñi nga xam ne dañoo sellal seenu njullit. Yëmul ci loolu, Sëñ Tuubaa danaa wax ne danaa ñaan suñu borom ci bërëb yu bari ne wax ne maa ngi ñaan Yàlla mu def ma may mbég.
Ci xolub mboolem jullit ñépp. Lii suq dawaaman futuxaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qad daana. Yàlla nongul ko loolu, ndax gis nañ ci weneen bayit mu wax ne xajaba bayni wa bayna al mujrimin man qaada li kaw nii surural muslimin. Yàlla def na mooy mbégub jullit ñi. Waaye ci loolu dangay gis mu di ca ñaanaat suñ borom ci kaw nag mbég mi na feeñ ci fu ma taseeg nit rek, na nga ko daal di bégal, mu jële ca loo xam ne gise gam giseeg man ca lay sababoo. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare: wa bashir dawil islaami turran bi awbati, ak wa bashir al muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'i rujuhi ila daari salaami wa tuuba. Am na xasida gum tënke shahru ramadaana balsasin. Xasida googu da ci ñaan Yàlla mu fayal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ak di ko taxawal ci ay bëgg-bëggam. Waaye xasida googu dañuy gis ca tarjumaan ja dafa wax ne ba tey Yàlla na ko Yàlla def muy mbégum jullit ñi, maanaam xasida ga mbég la ci jullit ñëpp. Hadi busharatun li dawil islaami wa aafiyatun li gayrihim min annaas. Mooy fi tàmbalee: shakartu rabbi daaiyan li kulli man wajjaha lil ixsaana fi kulli zaman, habli alladi xadamani ixsaana malakan aw masuran aw insaana, rabbik fi ni dunya wa uxra darara, wal takfi kulla muntamin lii garara. Xasida googu dafa wax ne ci njëlbeen nga Yàlla mi ngi day ñaan ne mbégte la ci mboolem ñi di ay jullit. Loolu kon moo tax ñim jamonoonteel ñépp seereel ko ne moom yëkkati na lislaam, dundalaat ko ba mu dundaat. Mënees na ci jël kenn rek koo xam ne ñépp xam nañ ko, muy nitu Yàlla, di góor Yàlla gu mag, di Cheikh Saadu Abihi, di kilifa mboolem ñi xaadir jamono ji ci Sénégal ak ca Mauritanie. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi, moom lislaam la doon ndokkeel, diine lislaam la doon ndokkeel, ndax bu fa jaaree woon delsi wut, boo lislaam mën naa sey fii ci Sénégal. Moo tax bi sëñ bi delsee dafa wax ne: hani an lida diini algaribi alladi gada yatiihu sururan minkum waftixaara. Maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne daa tumuranke, ndax amuloon ku ko doon taxaw, waaye tey bi nga delsee mi ngi bég di daagu ànd ak mbégte mu rëy ngir delsi gi nga delsi. Kon loolu ñun ñëpp ñoo ko mën a seere tey. Yal na Yàlla fayal nu ko ci taas nu ci barkeem. Di Cheikh Moussa Ka wax ne te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya. La koy tee fay nag, nun taalibe yi faw nu góorgóorluwaat ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa boobee, ñu fexe ba muy jëmm di taxaw te dara bañ ko yàq ila yawmi diin. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.